Internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, Sonko le 8 bii la ñu ko convoqué, muy appel Mame Mbaye Niang bi, ak le 6 mu war a jàkkaarloo ak Adji Sarr. Ñu dégg ne am na ay sëriñ yoo xamante ni ñi ngi wër di liggéey Sonko ngir bëgg koo yàqal, ngir mu bañ a am dëgg ca kanamu ki nga xamante ne moom mooy Mame Mbaye Niang ak Adji Sarr. Borom kiraama ne ma Sonko du ko ñu yàqal, Sonko du ko ñu liggéey. Dinaa ko laaj wax jooju fan la ko teg ak Sonko ban biddiw mooy biddiwam ba tax Sonko ku taxaw di ko jéem a liggéey mën nga faa jaaree ñàkk sa bakkan. Mais dinaa ko laaj xam-xam bi Yàlla def ci moom ba Sénégal yi di ko bàkk naan borom kiraama dafa nangoo sonn ci ñaan Yàlla. Mbokk yi, jëmm ju jox wàccu waaye ñaan Yàlla mi ngi nii. Des fois ci àll bi nga koy gis mu lëndëm kiris, mu dugg di dagg garab yi ngir lan? Xam-xam. Kii toog xam-xam daf koo jariñ, xam-xam jariñ na ko waaye jaral na ko tamit. Borom kiraama, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziar.
Mbokk yi, aoudu billahi min asheytaan rajim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi lay ne jëloo nuyoo bu baax, sëriñ dégg. Da ngaa wax wax ju am solo nag, mu di ci wàllum maanaam Ousmane Sonko. Mu nekk nit koo xam ni li may maanaam li ma faral ëpp li wax mooy maanaam nekkul nit koo xam ni da ngay jóg rek maanaam dal ci moom. Ndax la damay faral di wax ne maanaam nit la koo xam ne jal la boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko jal. Te moo tax maanaam en général mbokk maanaam ci sama mbokk sëriñ yi laa koy commencé. Nañ def très attention ci ñi nga xam ne maanaam ñi ngi leen di fay ngir ñu yàq Ousmane Sonko.
Déet, dafa am ñu ñuy fay ngir ñu yàq Sonko.
Am na ñu bëri ay junni junni sëriñ yoo xam ni ci Ousmane Sonko la ñuy yendu, ci la ñuy fanaan.
Allahu akbar.
Nit ñoo xam ni ñii ngi fas, ñii ngi tur deret, leneen ak leneen ak yu demee nekk noonu. Waaye nag li ma ko waxee léegi rek, jal la boo xam ni boo ko rommee, Yàlla subhaanahu wa taala moo ko jal. Tibbal sa nga bu suuf nga sànni ca, mu gën a jaljali. Waaye saa yow dugalee sa loxo wala nga maanaam di wàqi wala dara lu la fa dali, yaa tooñ sa bopp. Ndax nekk nit koo xam ne kenn du ko laal.
Biddiwu Ousmane Sonko bëgg naa ñu dugg ci, parce que toujours même question bi day ñëwaat. Sonko rawaanam dafa tàng ba ku ko laal baa nga jublu ci mbiram mën nga faa jaaree yàqule. Gis nañ même dossier bi, ku ci xaw a laale sax mën nga am yenn problème yi, donte juge bi joxeegul ba tey résultat final bi ndax kan moo am dëgg gi. Point boobu daa lay ko laaj, Sonko ci ban xeetu biddiw la bokk? Ci xeetu biddiw boobu ci laay sukkandikoo laaj la li nga xamante ne moom mooy seet. Sëñ bi, gan seet moo gën a leer ci seet yi?
Waa kay yaaram, xam naa ne loolu ca kanam dinañ ci ñëwaat ci vidéo mag ak yu demee nekk noonu. Waaye dégg da nga maa laaj loo xam ni mën naa ne tooguma fenn jàngoo wala tooguma fenn maanaam di ko gëstu ji ci wàllum seet. Ndax seet nekk na mbir moo xam ni lu jafe la te mooy buntu ñaan. Ndax damay faral di wax ni ab néeg ku fiy dugg faaw nga jaar ci buntu néeg ba am déet. Kon nekk na mbir moo xam ne maanaam fii ci kaw suuf gisuma kenn koo xam ne dàq nga ma ko. Nee naa la jënguma ko fenn, mbirum rawaan la moo xam ne damay toog di gis. Tey jii bu ma génnoon dem fenn, nga woo ma ni ma borom karaama damaa bëgg nga maanaam nga seetal ma. Sa tur laa la laaj ak say at kese. Ma wax la ci maanaam ci yow loo xam ne day tàkk du fay ba bis bi nga wax ne war ngaa ko mën a génn àdduna. Wallahi wal quraan asim mën nañ koo génn seet ba soxna yi nga war a am ak fi nga war a jaar yëpp. Ndax seet dafa nekk mbir moo xam ne maanaam mbiru yoon la boo xam ne nit ku nekk war nga maanaam weer boo toog wala ñaari weer yoo toog war nga mën a xool say mbir yu ban yoon ngay jaar.
Kon nit ki dafa war di seetlu moment bu ne.
Nit ki dafa war di xool jamono ju nekk. Ndax seet mooy tax gàllankoor yi war a ñëw ci yow nga mën koo teer a baare. Nga mën a xam fi ngay jaar. Parce que nit kuy jug maanaam di xel xale dem rek fu ko neex jaar, kooku du jug ci ay torof torof ak i njàqare. Ndax Yàlla kat moo boole loo xam ni kun nit ñeeg jinn yeeg rabe jinn siyaatin yëpp yoo xam ne boole ko ak doomu aadama, ñu yàqal doomu aadama yi. Loolu loo xam ne dafa am la. Moo tax nit ki jëma maanaam moment bu nekk war na mën a jóg di xool ay mbiram ndax fan lay jaar ak fan la war a teg tànkam.
Borom kiraama, li tax ñu lay wooyee borom kiraama bokk na ci rab sëriñ si ko ñemee faj bëriwul, jinne sëriñ si ko ñemee bëriwul, mais yi bokk nga ci sëriñ si nga xamante ni dégg nañ da nga koy sipp ci doomu aadama ba mu dañ ci moom.
Loolu dégg dama koy dindi ci nit ki comme ni ak dëkk sampee ci tànkum nit ma rocce ko.
Allahu akbar.
Wallahi wal quraani azimi. Comme maanaam dëgg bu la jamoon ma simpi ko tege ne noonu laa koy simpee ci nit ki. Te dafa nekk loo xam ne it jamono ji néewaa na kuy dund ci kaw suuf te amoo ko.
Allahu akbar.
Waaw. Te nag li ci gën a yéeme mooy sëriñ si jóg naan dañ koo man dafa bëri trop ni suuf la toll. Te daanaka ne en général maanaam koo ci dem doo gis dara ci moom résultat.
Man nag boo dikkee ci man, du ma laaj benn weexal. Sarax kese laa laaj. Boo gisee résultat fayal. Boo gisee résultat demal ne borom karaam xamul dara.
Kon sarax lu baax la ci doomu aadama bi.
Waaw, sarax moom man ñi may ñaan ñëpp sarax ak loo mën di ñëw rek sarax laa lay laaj. Ndax moo ëpp doole te it moo gën a gaaw. Ndax ñun suñuy mbir mbiru rawaan la moo tax. Dafa nekk mbir yoo xam ne maanaam dañoo fees dell ak rawaan ni ñu gisee nii. Moo tax nit ñi waxee maanaam mu xaw a doy waar. Su ma aaloo rek sama wax daanaka du leer. Waaw, moo tax daanaka ni rab moom noonu lañ koy dindee ci nit ki ak sarax moom maanaam amul lu mu mënta defar ci kaw àdduna.
Borom kiraama, sa diggante ak cangat yi, sa diggante ak butéel yi, gis nañ ne ku la xam xam na ne butéel yi da nga ciy yëngu. Gis naa kër gi boobu léegi nit ñi ñëw di jaabante di jël ay butéel, mais li ma jaaxal mooy kubéer gu verte gi ay cangati boppam moo ci nekk, waaye kubéer gu bula gi am na ci cangat goo xamante ni cangat gu xonq la. Est-ce que tey mën nga ñoo détaillé cangat yi yan xeetu cangat la? Gis naa boobu léegi ñu ko fiy jël si.
Waaw, comme ni nga ko waxee noonu dégg daaj, maanaam boo xool dañ ko bañ sax ba séparé. Maanaam dangaa laaj mbir mu am solo muy butéel yi nga xam ne gis nga ko. Mu nekk butéel yoo xam ne maanaam li nga ko gis muy ndaw ndaw nii, maanaam dañoo toll jamono joo xam ne temps amatul dégg. Sëriñ ci da ngay dem ñu jox la saafara yoo xam ne ay juróom-ñaari fan ak 15 fan. Boobu temps da lay wóor ne kenn amatul temps boobu di sangatu. Kii boo dikkee 3 fan doo ko weesoo ak moom. 3 fan. Ki nga xam ne maanaam cat doo ko sonal, wala rab sonal ko, mu tëju yaakaar ne addunaam jeex na, mënatut a am dara. Déedéet, bul découragé mukk dégg daaj. Kii boo dikkee 3 jours nga koy sangoo. Wallahi wal quraani azim nga tàqale ko lépp lu la yàqal ci àdduna ak lu mu mën di doon. Mooy kubéer gi am butéel bu verte bi. Mooy kubéer gi am maanaam kubéer gu verte gi.
Bu dee butéel bi nga xamante ni kubéer gu bële la am, mais ba tey bokkut ak bee couleur, couleur bu xonq la.
Waa bii dégg. Jamono yi ñu toll, suñ mbokki góor yi dañoo sonn ci seen néegu sëy. Te kii maanaam li ma gënal ba ma soñoon, maanaam ki nga xam ne dafa am 40 ans, 50 ans, ba nga xam ne kii moom dañ naan maanaam mënatu ci jigéen dara, naka ñëw ma xool. Ki nga xam ne maanaam yoob yoom carrément moo ko dal, maanaam ay bagaasam du dem fenn. Kii laa ko may. Dans 3 jours mu gis résultat bu wér te wóor. Maanaam kii laa tuddee delloo la 20 ans. 20 ans boo ne nii. Kii maanaam góor lu mu tëlee tëlee ci kaw soxnaam, bu ko jëlee insha allahu taala dana ko delloo maanaam comme ko am 15 ans wala 20 ans.
Borom kiraama, bu dee butéel bële dafa mel ne gàllaa gi ci nekk dafa ñuul.
Waaw, bii moom li ko tax jóg mooy bayra. Ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllum média ak lu mu mën di doon, wala di xëccoo, surtout ñi nga xam ne dañuy xëccoo, ñi ni jaayante doole. Nekk na mbir moo xam ne ba tey wax naa la samay mbir du yàgg. Lépp bi te lépp maanaam bu ci nekk 3 jours nga koy utiliser woo, nga gis résultat, parce que sëriñ dëgg dëgg dëgg, maanaam boo di liggéey waroo di sangu di dem naan ay damay topp ay traitement. Temps mu amatul, comme ni ma la ko waxee léegi. Kii maanaam bayra yëkkatiku siiw ba ñëpp di la dégg insha allahu taala moo ko tax a jóg. Nit ki loo ñàkk ñàkk bayra, parce que xorom dafa baax ci nit, nit ñi di la tudd di la jëw dafa neex, dégg nga. Moo tax bis boo ko amee 3 fan ak looy liggéey ak lu mu mën di doon, ñëpp daañu la dégg insha allahu taala dégg.
Mais borom kiraama, am na gàllaaj buy dox ci wàllum néew kàttan, mais lu tuuti nga ci doon joxe, anamu sunguf si?
Waaw, dégg daaj bii moom maanaam dafa doy waar. Bi moom bëgguma sax nit ki di ko jël chaque jour. Bi maanaam tey jii boo ko laaloon nii, man nga toog 3 jours, parce que da def effet par 3 jours. Boo ci ñëwoon benn cof bi nii ba mëq ba naan ndox, man nga toogaat 3 jours doo ko yittewoowaat. Moo tax ma nay ci lool, ndax du ma ko joxe maanaam joxe ñoo xam ne ndax wóorut. Dafa nekk li mbir woo xam ne daanaka ne boo ko see ñam, man nga toog 3 jours du aajo woon maanaam ngay soxlawaat mbir mi. Boo toogee 3 jours nga laalaat ko. Ñu ko mos nag xam nañ ko, ndax dañ koy yónnee fu nekk ci réew mi. Néew kattan moo ko tax a jóg, te garab gu doy waar a doy waar la, ndax dañ ko composé woo li nga xam ne Yàlla da leen may kattan, muy yuuru gileem, yuuru bëy, ak maanaam ay jarak sans lañ ko composé ak yenn ay alxuraan yoo xam ne maa koy composé sama bopp. Xam nga ni gileem ak bëy moom la Yàlla xam ci ñoom doy na tubaarkàlla. Waaw.
Mais borom kiraama, bëgg naa tamit ñu waxtaanee leen loo xamante ni jàngoro ju fi yaatu la te bëri na fi te mi ngi lor jaami Yàlla yi, muy góor ñi nga xamante ni mënuñoo nekk ak jigéen. Sànq ñëw nga ci ànd ci ay leeral, mais dafa am jigéen ñoo xam da ngay sëy ak ñoom ba pare ëmb ba daal di tuuru, wala am na jigéen ñoo xamante ni ñoom ci seen bopp ñoo feebar, mënuñoo jël ëmb, wala jigéen goo xam dafa am jafe-jafe am doom. Lii tamit bëggoon naa nga dugg ci andi ci ay saafara.
Waaw, dégg loolu moom li koy waral bëri na. Bokk na ci wàllum rab yi ma doon wax léegi. Dana ko waral ci jigéen. It cat Tamit mën na tëj biir doomu aadama ba maanaam am doom wala ëmb muy tuur mën na ko arrêté. Mais li ëpp lu koy waral mooy liggéey bu bon. Ndax en général nit ki nekk di sëy, ay goroom nekk ci moom naan kii di fi jur doom. Gis nañ ko fi ba tàyyi. Wala maanaam kii yéene ma ko doomam di ko def lu bon ngir tàqale leen, wala maanaam ngir def ci bon liggéey boo xam ne ëmb bu mu ëmb mu tuur, wala sax du far ëmb. Am na jigéen ñoo xam ne da leen def deret yu bëri ñuy tuur. Man bëri na ñu ma koy jàmmat ñu bëri ñoo xam ne maanaam en général maanaam saa yu ñu war a seq seen borom kër ma xam ne ëmb war na caa jóge rek dañuy gis deret mu tàmbali tuuru, wala ëmb bu ëmb mu tuur, wala saa yu ñu amee doom mu dellu. Ñooñu rab moo leen laaj sarax yoo xam dañ ko war a génne, parce que wax naa leen ne la sarax dafa am doole ci nit, ci doomu aadama bi. Nit ku nekk war nga xam sa sarax di ko génne. Boo ko defee doo sonn ci àdduna mukk. Kon li waral maanaam ëmb muy tuuru wala avortement yi wala yëpp, maanaam rab da koy waral, kun liggéey da koy waral. Waaye lépp lu ci gën mooy bala ngaa dugg maanaam nga seetlu ndax rab a nekk ci yow wala liggéey nekk ci yow wala seytaane wala jinne nekk ci yow, nga def directement ca loola, dindi loola mu set, nga soog a mën a maanaam avance sa àdduna.
Borom kiraama, tey ñu ñëw ci li nga xamante ni bokk na ci xeeti maladie yi nga xamante ni du ma ne sax maladie parce que du jàngoro nopp, mais am na ñoo xamante ni jàngoro la ci ñoom, ndax bëri nañu wër ci sëriñ si noob lu ba sonn mënta jàpp. Yow nag dégg naa yaa ngi ciy def ay résultats yu am solo diggante góor ak jigéen yu bëgg ñu bëggante.
Dëgg la, dégg daaj. Nopp moom saa yu ma demee ba gis sëriñ bu ma ko dàq, ma dellu ca daara ja jàngiwaat.
Gaa yi yaa leen dàq nopp.
Du ma ci moroom ku Yàlla bind. Wallaahi wal quraanil azimi, dama ci liggéey loo xam ne kànnaar bii nga gis, danaa ko tëj ci sa kanam, jox la nga tijji ko. Boo ko tijjee, waaw, jëruma yegg foofu. Waaye nekk na mbir moo xam ne képp koo xam ne tëj nga ko ci, muy tubaab, muy nit ku ñuul ak nit ku mu man di doon, boo koy tëjee dina la topp comme xaj na ko maanaam comme xar ni mbote ni muy toppee doomam, na la toppee comme ni ci kànnaar bi. Te li ci gën a yee mooy maaraa yi ko yor nañ ci tëj par benn nit. Man dama ci tëj ba juróom-ñaari nit.
Lii ku ko am mën nga cee tëj juróom-ñaari nit.
Juróom-ñaari nit dama ko ci tëj.
Kon ku takk ñetti jabar wala ñeenti jabar mën nga leen cee tëj.
Waaw, ba ci ba nga ba la neexee nga dolli ci ña ngay liggéey, sa patron ya ngay liggéeyal, nga tëjaale leen ci.
Maanaam tur bi ngay tudd rek daal di tëf li.
Tur bi nga tudd, maanaam boo koy liggéey tey jii, man maa koy liggéey sama bopp, yaa ma jox tur yëpp. Parce que dafa nekk loo xam ne bu ma ko tëjee man képp rek dong maa ko mën a tëj ci àdduna. Amul keneen koo xam ne ak sëriñ lu mu noo mel na mel kenn mëntu ko tëj. Waaw, bu ko defee dama koy jot ci sa kanam, ma tëj kànnaar bi, ma tëj ñu xool. Kon mbokki internet dañ xool.
Ñu seetaan en direct ki nga xamante ni moom mooy borom kiraama, liggéey bu am solo bi muy liggéey ci wàllum nopp muy kànnaar. Ay nit la ciy tëj, te kum ci tëj lu mu la sant nga def ko, lu mu la wax nga def ko, rawatina ñaar ñu bëgg a sëy, rawatina nit ku nekk ak patron am. Ay ci kon ñu seetaan en direct.
Dégg daaj, maanaam faaw mu tëj ci kenn nag, faaw ma tëj ci kenn.
Mais tëjal kenn ci àll ba rek.
Ma tëj kenn ci àll ba. Ah, dégg dama laa bëggoon tëj de.
Déedéet, tuddal keneen rek.
Ma tudd keneen. Léegi bàyyi ma tudd sama benn xarit. Ma tëj ko ci. Kànnaar baa ngi nii, dégg daaj. Jat nañ la ñuy jat ba tëj ko, ndax nit ñi dañ ko gëmutoon. Fi ne faaw nga bàyyi ko benn maanaam benn 2 secondes wala 3 secondes, maanaam nga soog ko tijjiwaat. Léegi damay continuer. Léegi kànnaar bi dafa nekk mbir moo xam ni maanaam sëriñ si ma ci topp ngir di ma ko laaj dafa bëri. Léeg-léeg sëriñ jóge ca àll ba, dawal otom dikk, indi 5 millions ni ma kànnaar bi laa soxla.
Pour nga jox ko secret bi kese.
Pour ma jox ko secret bi. Ma ne ko du lu may joxe, ndax tooguma fenn jàng ko, kenn joxuma ko. Dafa nekk mbir moo xam ne mbirum ndono la. Te nag la cay maamee man, maanaam bu mujjee ci samay loxo, du ma ko salfaane. Moo tax maanaam ñi ma topp ngir di ma ko laaj, mënu ma leen a jox kànnaar bi. Léegi tëj naa ko, toog nañ tuuti, léegi kànnaar baa ngi nii. Léegi dégg kànnaar baa ngi nii, ndax tijjeeku na. Te sànq da ngaa gisoon ma tëj ko. Kànnaar baa ngi nii. Mi ngi nii. Lii koo ci tëj pare na ci àddunaam. Kii mooy jooni jooni. Dans 24 heures day jàpp, insha Allahu taala. Jat la yoo xam ne doomu aadama ëttanu ko.
Mais sëñ bi lii garaaw na de.
Gis nga, bala moo gën a neex nga jàpp ci tubaab wala naar ak kum man la, kii amul kum mënta jàpp.
Kon lii kenn mënu koo tijji.
Jeex na saye, kii man rek maa ko mën tijjiwaat fi mu ne.
Allahu akbar.
Man sama jëmm ji. Man mi ko jat ba def ko rek maa ko mën tijjiwaat. Point, kànnaar bi jeex na.
Mais sëñ bi, ana cangaay di ñu dégg ne yaa ngi koy cangaay, mu nekk cangaayal tukki, cangaayal ku bëgg a génn réew mi dem beneen réew.
Waaw, loolu moom sëñ dégg, Yàlla mi ñu fi may résultat yi wér te wóor. Ndax waxoon naa la man sama mbir yëpp sarax la. Fi ne nit ki bu ñëwee bëgg a tukki, maanaam turam la ñuy soxla ak turu réew ma nga xam ne ci maanaam ci la bëgg a dem, ak maanaam jëmi ambassade ba nga xam ne fa lay ñaane ji visa, na fexe ba mu am ca suuf soosa. Ca ngaa bi nee naa la 3 fan du ko romb. Wallahi wal qur'aani asimi, nga dem ca réew ma nga bëgg a dem ca jàmm ak salaam ci kàttanu Yàlla.
Alhamdulilah.
Waaw.
Bu dee koo xamante ni dafa nekk ci société bi di dund, bañ kenn liggéey ko tamit jàpp ko, xeetu ndomba yooyu tamit dégg nañ yaa ngi koy liggéey, ndomba yoo xamante ni nit ki da koy seere rek, même kaso sax kenn mënu ko faa tëj.
Loolu dëgg la dégg. Ah, loolu Yàlla may nañ ci bu baax a baax. Mu di wàllum kaaraange. Ak surtout ci wàllum kaso. Ndaxte dégg damay faral di wax ni wàllum kaso, nit ñi dama leen a yërëm. Nit ñi dama leen a yërëm. Surtout ndaw yi léegi. Naka laa leen yërëm? Dama ni maanaam képp koo xam ne man nga uti kaaraange, na nga ko wuti, surtout ci wàllum kaso. Ndax dégg, gis nañ fi ay nit yoo xam ne tëj nañ leen 30 ans ci kaso bi wala 50 ans te defuñu dara. Ndax lan? Dañ leen a tuumaal, tëj leen ci kaso bi. Moo tax dinaa ci profité, même bu dul ndomba yooyu, soppe yi ak xare yi nga xam ne ñu ngi siifar borom karaama ci compte TikTok am, nan jël secret bi ma leen may. Bind leen baatu la yastaxale fannahum, ngeen yaatal ñaari xalkubeer yi. Bu ko defee ana loo ciy dugal? Danaa tudd tur nag. Bu fekkee réewum Sénégal nga nekk, turu Macky Sall nga ciy def.
Parce que Macky mooy président dëkk bi.
Parce que Macky Sall mooy président dëkk bi. Te Macky Sall da lay woon ne kenn mënu koo tëj.
Dëgg la, kenn mënu ko tëj instant yi.
Bu fekkee France, turu ko jiite réew ma ngay def ci turu Macron ak kuma ak réew ma mën di nekk rek.
Macron.
Bu ko defee sa tur ngay def ca kaw. Turu Macky Sall bi par exemple ci suuf. Bu ko defee awalul benn téere su xoola nekku ndama sonalul kenn. Nit ki moom loo tëlee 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 takk téere bu ndaw ba war nga koo mën a takk.
War nga ko mën takk ci lu wér.
Bu ko defee nga ëkk benn téere bu ndaw, takk ko ci sa ndigg. Dégg lii. Génn naa ci nit kaso.
Allahu akbar.
Dem nañ ba tëj nit kaso. Ñu woo ne borom karaama, sama nangam dafa dugg kaso. Baat bi laa lay bindal. Wallaahi wal qur'aani asim, bu la atee du dugg kaso, maanaam kenn du la tëj. Te dafa nekk mbir moo xam ne maanaam ku tëjul Macky Sall ci maanaam ci mim réew, ci jamono ji ñu nekk nii, kenn mënu laa tëj ci àdduna. Bu la neexee rayal nit. Loolu lu gën a dansé mooy rey nit. Nga xam ne boo ko defee mu amul dara. Rayal nit bu la neexee. Nga essayé xool.
Ñu ñëw ci rawaanu Sonko. Li tax Sonko ku laal ay mbiram rek bala nga jëflante ak moom am problème?
Waaw koy dégg. Sonko ni ma waxoon léegi, damaa bëgg nit ñi dalal seen xel. Waaye damaa tiit ci ay jëmm yu bëree bëri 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 bëri.
Mooy ñan ak ñan?
Dégg. Damaa tiit. Ndax Sonko yor na rawaxaan boo xam ne, waxuma la ñi jóg di ko def lu bon, waaye ñi nga xam ne seen xol lu bon maanaam ci kiñaan tuuti dafa nekk ci ñoo maanaam ci maanaam jëm ci Ousmane Sonko rek. Ñooñu seen jafe-jafe keroog la commencé.
Dëgg la. Ci lu wér.
Keroog la tàmbali.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax am na jamono ji, maanaam jamono ji tembe ñu toll nii, tiital naa jënn jëmm joo xam ne ni mën naa ne dañ koo sacrifié.
Jëmm jooju jën jëmm la?
Muy Mame Mbaye Niang.
Mame Mbaye Niang mi war a jàkkaarloo ak Sonko ci le 8 bi.
Kooku mbaa xam nga ne dañ koo sacrifié.
La ilaha illallah.
Jëmm jooju. Damaa tiit ci moom.
Déet, ba raw Adji Sarr.
Adji Sarr waxutuma ay waxam, kooku moom anamu.
Adji ngi préparé dossier bi le 16.
Mi ngi koy préparé. Mais dinaa la waxal leen dégg daal. Maanaam Ousmane Sonko, ni ma la waxee léegi, maanaam damay faral di dégg sëriñ si faral di génn naan ñoo ñaanal maanaam ñoo yor Ousmane Sonko, ñoo koy ñaanal, ñoo koy nangam nangam. Nañ bàyyi ci barke Ousmane Sonko bi ñuy dund.
Dëgg la.
Ousmane Sonko say ba ma ne amul kenn koo xam ne yaa ngi koy taxaw di ko ñaanal.
Lu tax loolu?
Lu tax loolu mooy maanaam nit ku Yàlla taal la. Kooku Yàlla da koo defar démb tey soog a ñëw. Kon kooku ku taxaw ne da nga koy ñaanal wala nga koy ñaanal, kon kooku mën naa ne waxoo lu am. Moo tax maanaam li may wax nit ñi, nañ def très attention jëmmam ji te xam ni maanaam lii ñu koy xañ muy wàllum président, maanaam kenn mën koo xañ.
Dëgg la.
Day yàgg, day métti, day tar, waaye kenn mënu koo tee dem maanaam élection. Waaye amaa mu toog nag, loolu moom yeneen i mbir la. Waaye dem fa moom Incha Allahu taala dina ko def ci kàttanu Yàlla.
Borom Kiraama, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Li may tàggatoo mooy dégg ñu sant Yàlla bu baax te dalal xel yi. Surtout ci ndaw ñi. Ndax man ndaw laa. Ci jëmm ak ci lépp. Boo ma gisee da nga naan kii maanaam fan la war a jëlee lii muy wax nii. Waaye nag sant Yàlla, ndax xam-xam moom dëkkul fenn. Te nu nekk nga ko mën a amee it. Kon li nga xam ne moom laay tàggatoo mooy ndaw ñi. Rekk dégg ndaw ñi sonn nañ.
Wallaay sonn nañ.
Dégg daaj. Sama mbokki ndaw ñi dañoo sonn trop.
Wallaay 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 wallaay, wax nga dëgg.
Dégg daal li ñuy daj, ñoom rek ko xam.
Dëgg la.
Dégg daaj réew mi métt na, tar na.
Wallaay wallaay.
Waaye nag nan dala seen xel.
Alhamdulilah.
Xam ne cinquième président bii ñëw, coono yu bëri dina wàññeeku.
Alhamdulilah.
Liggéey dana am. Maanaam nit dina jug di def loo xam ne naka su dul noonu la. Nga koy yedd wala nga def booba xamul lu tax ma koy def. Ndax man damay jëflante ak ndaw ñi. Xam naa coono yi nekk ci ñoom, ay jàmbaar lan, ay daw ko xataran, ay góor Yàlla lan. Muy jigéen ñi jaay seen bopp ak muy góor ñi kar di agressé ak ñëpp, nan dal seen xel yi. Te di leen ñaanal Yàlla teg leen loxo. Ndaxte ñu sonn lan ci àdduna bi. Liggéey amut, réew mi métti na, tar na. Waaye lépp na sant Yàlla, alhamdulilah. Te xam ni ala kulli xaalin dana neexi, macha Allah, bànneex mi ngi ñëw, mbégte mi ngi ñëw. Te cinquième bii ñëw nii moo koy indi.
Alhamdulilah.
Waaw kay.
Cinquième bi kan la?
Cinquième bi moom loolu garaaw nañ ko tënk noonu, waaye daal maanaam rafet nañ njort. Maanaam daal maanaam ñi nga xam ne ànd ak ñi nga xam ñoo ànd ak Ousmane Sonko, nan rafet njort te xam ni ma li maanaam lii xeeñ nii neex na. Lii xeeñ neex na.
Kon mbokk yi, lay xeeñ neex na te lay xeeñ saf na, lay xeeñ am na solo. Dégg ngeen li borom Kiraama wax, mu nekk waxtaan wu am njëriñ, ñu doon ko seq, doon yaatal ci li xew ci Sénégal. Bokk na ci wàllum garab yi, waaye bokk na ci wàllum lii tijji nit, bokk na ci wàllum lii gàllankoor nit ki, lan moo ko mën a saafara ba gàllankoor yee mën a dañ ci yaramam. Mais mbokk yi, mbirum troisième mandat tamit gis ngeen leeral yu am solo yiñ ci leeral ak procès Sonko ak Adji Sarr, waaye procès Sonko ak Mame Mbaye Niang entre le 8 ak le 16. Leeral yi ci borom Kiraama leeral am na solo. Borom xam-xam la, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.